Salaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen na ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Bon gars yi, damay ñëw wax si trois aspects. Premier aspect bi mooy gars boobu nga xam ni moom mooy retombée négative série TV yi, ñëpp di ko gis. Après dinaa si jox li nga xam moo di exemple. Beneen gars bi mooy vendeur de capote yi. Waxoon naa fi keroog prince bi, léegi roi bi ñëw na. Keneen ki mooy xale bu jigéen bi nga xam day wili pande taatam, ma ko siy jàppale pour wan ne ko nag ni mën naa la jàppale si loolu. Te bu ñu wax ni ay profession lañ, te dinaa si ñëw. Nañ dem si premier point bi: conscientiser, sensibiliser. Mooy loo xam ni nit ki bu moralement sanitaire, ni ñu koy waxatee sax, acte yu bon boo koy def, nit ñi delloo si la sa xel, nga mën a comporter woo yenn moom ba si gastronomie. Tey jii nii booy lekk-lekk bu bon, nit ñi mën nañ sensibiliser ne la boo defee nii mën na indi lii. Boo defee diabète, nit ñi mën nañ sensibiliser boo defee nii mën nga si am cancer, stress. Ok, loolu mooy sensibiliser at lépp lu mënti doon. Te sensibiliser fu mu amee dafa war a nekk am benn retombée boo xam dafa war a positif, mooy maanaam nit ñi li ñuy xeex ñu àddu ci ba nga xam ni lu positif rek mooy mën a génn.
Man li ma gën a nekk si téléfilm yi jamono yi tey mooy maanaam wàllum cagatu gu ñuy wane. Sëñ bi damaa faible, noonu la ma Yàlla bindee. Sëñ bi damaa faible, maanaam cagatu gars yi di wane. Am na film boo xamante ni bu fekkee mën naa wax tur bi wala jarul wax tur bi. Film boobu noonu Infidèle la. Man dama gis ni parfois dañuy wane pàncaago yoo xamante ni xale yi xam nga kiwis tamit, ah kiwis wane yooyu noonu, man daf may neex daal. Man fu nekk ni man dama abonné chaîne yëpp Sénégal la, bëgg naa ñu jouer bay jouer film nii, parce que loolu développement la, loolu développement nañu jouer nii, loolu développement la. Parce que tamit lu nit ñi di dugg ci kër gi di ko dund, ñu fesal ko sexualité gi ak si nu mu neexee te du te gratuite, nañ jouer film nii.
Xool yow, su ma la déggee, da nga nekk di encourager producteurs yi ak ñi koy jouer.
Ma ne nañ jouer film ni nga ko war a jouer. Waxuñu théâtre, film lañ wax. Film ñun maanaam ñun moomuñu ko, film àddunaa ko moom. Mais nañ jouer maanaam film ni nga ko war a jouer. Jamono daaray côté yooyu noonu taas mbax gi dafa xeew yi, yooyu théâtre la woon. Te léegi film la wax, cinéma, cinématographie, sexualité da ciy bokk. Dama bëgg sexe.
Mais gisoon ni loolu du suñu culture aussi.
Non, xam nga culture, boo nee cinéma waxatoo culture. Maam cinéma maam mooy maam personnage bi nga maam incarné, maanaam maam nit ki en personne.
Mais sëñ bi, Sénégal la ñuy wax de.
Sénégal la ñuy wax, mais sëñ bi fii gaa yaa ñi laal, dëgg la wala dëgg?
Waa ji lépp lu mu wax moom mooy maanaam retombée négative. Kon tey jii nit ki bu ñëwee di def série, bu fekkoon projet mooy mu won nit ñi yoon bi wala mu won nit ñi nii dañ ko war a bàyyil baaxul, mais liñ siy gis si mooy lu bon rek, ay affaires yu bon rek ñoo nekk di génn foofu noonu. Lu baax doo ko gis si série yooyu noonu. Mooy maanaam nit ki si série boobu noonu du génn jafandu série boobu noonu pour defar lu baax. Kon ana sensibiliser? Kon ana conscientiser jeunes yi? Kon ana delloo valeur yi? Waa ji na ngeen déglu nii, ab pédophile la moom, pédophile la, malade sexuel la, dof la. Kii koñ bu mu dëkk, bu yoboo ngeen téye seen doom yi ndaw yi bu baax, xale yi. Kii fu mu dëkk, bu yoboo jigéen yi boo leen koy romb na ngeen protéger wu, yor ay armes, parce que kii pour mu saax saaxee leen si 2 minutes, pour mu violer leen, muy ndaw muy mag, muy jabaru jàmbur, muy lépp laalax de taf taf mu def ko, parce que kii dafa feebar. Waaw, ñu tàllal ko micro nag, di ko jox, di ko may buzz ba ñëpp di ko déglu. Léegi nag mu ngi soofantal li nga xam ne mooy li muy wax. Boo leen ko dégloo, daf ko soofantal parce que daf ko jàppee affaire rigolo. Te rigolo boobu noonu moo nekk di yàq dëkk bi. Te dama koy répéter chaque fois, si rigolo la ñu jàppee Ouzin Keita, def ko nit koo xam ni référence la, parce que Ouzin Keita sénégalais yi référence lañ ko def, mu leen di neex mu leen naqari, parce que moom ngeen di teg si li nga xam ne moom moo di suñuy écran. Pawlish, sénégalais yi référence lañ ko teg. Mooy maanaam mën nga def lu ñàkk xorom, mën nga def lu bon, nga tekk si dëkk bi di jot ay peignoir, di sangoo douche, di fóonante comme moom ni mu koy waxee. Waa ji nag loolu la bëgg moom tamit bokk, dafa bëgg a bokk attiré, mais si ginnaaw li mu wax nii si xol loo ko tibbee, dafa feebar. Violeur la, man maa ko wax, pédophile la, waaw, maniaque sexuel la. Bu ñu paree si loolu, nañ dem si deuxième candidate bi, benn xale bu jigéen boo xam ne day wili pande li nga xam ni moom moo di yaramam. Waaw, moo li ngeen di gis nii, dinaa leen woon li nga xam ni moo di photo yi. Ba ci Kardashian moom nga xam ne day liggéey loolu noonu, mooy ñeneen ñi nga xam ne yëpp après ñoom mouvance boobu lañ topp États-Unis. Léegi jigéen pour mu simee ko taatu neen, c'est facile. Ñooñ bu ñu koy def sax, la moindre des choses sax dinañ laal 1 franc pour mën a def li nga xam ne moom moo di yàq nit ñi, di def 1 franc. Est-ce que comment fi ma waxee foofu noonu, dina am ay brand yu leen di woo di leen utiliser pour ñu mën a jaay li nga xam ne moo di seen produit. Mais xale bu jigéen bi nga xam ne biir Sénégal la nekk, te du ma wane turam di ko may publicité, Dinaa wane li nga xam ne mooy photom, mais du ma wane turam, du ma leen wan ban Instagram la. Wili pande ko papaam, yaayam, nijaayam, tontom, famille am, ragam, magam rëpp gis taatam, gis nu mu ko Yàlla ni ko Yàlla indee si dëgg bi. Kooku noonu 2000 abonnés la am xaw ma. Ay ñetti nit ñooy ñëw commenter sa vidéo, doo ci gagner un franc. Sa valeur da nga koy ñàkk, respect bi nga xam ne koñ boobu war nga ko xam da nga koy ñàkk, lépp ngay ñàkk. Léegi yow lan moo la jaral lii? Cagatu sax da ngay fayeeku, waaye yow da ngay cagatu si gratis si Mali foro. Pour lan? Xanaa Rousseau Kardashian sax laa moo Kanye West ba ñu bàyyante dañu nekk di xëccoo li nga xam ne moo di doom. Kanye West xam lu mu wax te doom bu jigéen lañu yor mooy North West. Dafa ne du bàyyi xale bi kër yaayam parce que buggul mu mel ni yaayam di solo yenn di pervertir li nga xam ne moo di jeunesse bi. Kon des fois nit ñi nga ni ñi nga xam ne ñoom ñooy pervertir jeunesse bi dañuy xam bu baax li ñuy def, mais duñ bëgg mu dal seen doomam. Nee na ñu ngi xëccoo ay doom parce que bëggul doom bi mel ni waa Kardashian di futteeku, di def ay chirurgie, di def lu nekk. Ñu dem si troisième bi, duma si wax waxu bëri ah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, xéwal la leen indil nag, mais avant ça da ngeen di capp seen baaraam foofu tuuti le temps que ma présenté leen la marque de préservatif Kiss. Kiss nag préservatif la boo xamante ne daf leen di aar contre les grossesses non désirées et les maladies sexuellement transmissibles. Njëg lu yomb, 300 francs kese. Xéwal bi fan la? Jeu concours la ñuy organiser. Léegi jeu concours bi, pour nga participer si, c'est facile. Da ngay dem sur la page Instagram de Kiss préservatif, nga like ko. Soo paree, il y a un post sur le jeu concours, nga identifier fa say ñaari xarit, mais également nga def benn photo ak le préservatif, nga envoyé ko par message sur la page Instagram de Kiss préservatif. Am na nag ay lot yu am solo yu am foofu noonu, ay scooter, ay téléphone, ay montre. Xoolal, gaaw leen gaaw, vous avez 2 semaines pour jouer, mais c'est maintenant que vous avez le plus de chances de gagner. Donc allez-y et participez, bonne chance.
Roi vendeur préservatif, tegal nañ la karma, munoo ko wax, munoo ko définir. Nga ñëw ñu jaay la préservatif, nga gën see xarañ. Te li si gën a garaaw mooy xewal bu neex laa leen indil. Nee na xewal bu neex la ñu indil, mooy maanaam dañuy utiliser li nga xam ni moom moo di capote pour attirer personnes yi, pour jouer leen jeu concours yi, parce que xam nañu Sénégalais yi dañoo xiif ay gagné oto, ay gagné lii, ay gagné lii. Booy gagné dara, nga gagné ko su lu am solo, mais ngay dem di xoolal woo sa xarit, identifier ko, dugal ko si li nga xam ne moo di kii bi, pour léegi kiis boobu noonu mooy protect boobu noonu am doole, am puissance, am suivi. Comme ça léegi ñoom ñu mën a couvrir li nga xam ne moo di dëkk bi. Yàlla lu mu wax leer na nañ. Boo leen mënul takk, ngeen téye seen bopp. Boo leen takkee, ngeen jur ay doom. Waaye léegi ngeen jël capote bëgg ko def li nga xam ne moom moo di waay. Gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Dernière vidéo moom, yéen laay bàyyi ngeen commenté. Man dootuma ci wax. Ñiy waas dinañ waas, ñi dul waas duñu waas. Loolu wees la woon ak yéen. Wasalaam.